Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba. Tey jii ñoo ngi fii ci axe Kër Ñang bi, ci tali bi nga xam ni waa CSE ñoo yor marché bi di ko liggéey. Bu ngeen gisee ñëw fi nag, daanaka mën naa ni lu mat semaine wala 10 fan a ngi nii, gox bi ñi nga xamante ni ñooy askan wi war a jëfandikoo ndox mi am nañ ay jafe-jafe yu tar wala ay benke ñenke yoo xam ni ñu jànkonteeg moom ci ñàkkum ndox mi muy lu tar. Te fii nag miin ngeen ñu fi, ñëwoon nañ fi ci benn tuyau boo xam ni 250 la ak 200, ñu boole leen ci sunu ginnaaw. Yaakaar naa ñu ngi taxawoon ak sëñ maam góor mi mu yëkkati woon ci ay kàddu. Tey jii nag bu ngeen gisee 10 fan a ngi ne yoo xam ne quartier bi ak li ko wër am nañ ay jafe-jafe ngir mën a naan ndox mi. Loolu nag kenn tegu leen ko kudul CSE mi nga xam ni ñoom ñooy defar tali bi, ñoo dagg tuyau yi. Gannaaw bu ñu daggee tuyau yi nag ba léegi ñi nga wax ak ñoom ngir ñu defar ko, waaye ba tey loolu mënagul a am. Léegi nag sëñ maam góor mi nga xam ni plombier la, bokk ci plombier sëñ Tuubaa yi jaay yi taxaw di liggéey sëñ Tuubaa ci dëkk bi ci wàllum ndox mi, mi ngi fi ci terrain bi la jóge léegi sax ci liggéey yoo xam ni da koy def ngir sëñ Tuubaa, bokk ak plombier yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Ndaamaatu, ànd ak di jàppale Maawu Rahmati ci liggéey bi. Léegi nag sëñ maam góor, ñëw nañ fii, dañoo bëgg a xam jafe-jafe bi fi nekk dëgg-dëgg lan la, nga wax nga ñu mën koo dégg ba ñi ko war a dégg ban koo dégg, ñi ko war a defar lànk bañ koo defar man koo defar, ndax ku ne xam ne CSE ñoo ko dagg, loolu moom moo am. Lan moo tax mënuñu ko defar? Lan moo tax tamit ndax maawu, ndax taxaw bi mu taxawaay bi mu ci war a taxaw Maawu Rahmati, ndax taxaw na ko ci wala déet? Loolu tamit bëgg nañ cee am ay leeral ngir gën a mën a am ay taxawaay ci tiwo bi. Kon sëñ Maam Góor, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu bëgg a xam li xew fi dëgg-dëgg lan la. Ñu ngi fi teew nag ànd ak sëñ Moustapha Duyoli mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba Al Mahrousa reeteen ndoxum Touba, ak sëñ Moustapha Bousso, waaye tam ki nga xamante si ni mooy sëñ Modou Diop. Ñu ngi ànd ak moom muy technique bokk mu jiite commission technique bi nga xamante si ni moo nekk ci Touba Al Mahrousa reeteen ndoxum Touba. Kon ñoo ngi lay tàllal suñu kàddu, sëñ Maam Góor, nga yëkkati ay kàddu wax ñu lan moo fi xew.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu Mourtala, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Fii nag li fi xew moo di, comme ni nga ko waxee, travaux bii fii nga xam ne moom la Yàlla dogal mu di fi jaar, maanaam ñoom ñoo dagg tuyau central yi fi jaaroon. Te tuyau central yi biñ koy dagg, ba ñu sax ku dagg ay tuyau central, ndax kuy defar da nga yàq soo ko defar. Waaye nag dama yaakaar ne ndox mi bu fekkee ne dañ koo jël yëkkati ko teg ko ci ay loxo, muy Maawu Rahmati, ñoom lañ jox ndox mi. Mu am président, am ñu ko fi nekkal, ñoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam di liggéey. Kon ñoom bu ñëwee di entreprise, di tali, ba jot tuyau central bu jaar fi nga xam ne moom la seen tali war a jaar. Kon yaakaar naa war na noo mën a alerter membre yi nga xamante ne si ñoom lañ seqal liggéey boobu. Bu ko defee ñoom ñu ànd ñoom ñëpp ñu ñëw saytu mbir mi. Xool kenn ku ci nekk étudier. Ñu xool ne central bi léegi comme jaaroon na fi te tëli bi dafa war a jàll. Nan xool noonu defaree central bi. Tëli bi jàll, central bi nekkaat fi. Kenn ku ne nekk ci sa jàmm. Waaye defuñu loolu. Li ñu def moo di danoo dagg 200 bi fële, tamponné ko bu sune ko. Dagg ko fee ci buntu bitig bi bu sune ko. War naa leen kiponte yooyu ma nga ne.
Dëgg la.
Léegi bi nu defee loolu ñoom ci boppam it, man maag sëñ Baara Mbàkke mii ñëw nañ fi. Laaj ñi nga xam ne plombier yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey. Vendredi bis ni tey ndax fekk nañ leen fi. Biñ leen laajee nëbbu ñu ci dara, noonu lañ ñu ko expliqué, dan nañu bii fii leen ko tamponné, bee fee leen ko tamponné. Sëñ Baara nag ne leen lool moom du mën a demee noonu. Ndax tiwo yi ay nit dañ ci doon daan. Comme ay nit dañ ci doon naan nag, seen tëli bi dong moom tax ngeen bu sune tiwo yi dem seen yoon. Raccordé waat leen tiwo yi nam meloon, tiwo bee taf leen ko ne bii tëral leen tiwo bu mag ci suufu tëli bi. Jël tiwo bi roofaat ko ci def fee kuddu. Monté waat ko mu dem, ngeen monté waat ko fii, ñi ci doon naan continuer di ci naan. Loolu nag gëm naa ne ñoom jëluñu décision def ko. Li tax nag jëluñu décision def ko, loolu moom mat naa xam. Mat naa xam. Ñun nag lépp lu ñu ci war danañ ko def. Mboolem nag fuñ ci war a jaar, muy Pablo, muy Moustapha Dieng mi nga xamante ne si moo yore ndox mi, Maawu Rahmati, muy ki nga xamante ne si maanaam moo war a contrôler lii nga xam ne waa tëli bi, ndax normalement sax ñoom bu ñu daggee tuyau yi, Maawu Rahmati am na contrôleur boo xam ne fu maaw élément Maawu Rahmati nekk yëndoo liggéey ba ngoon moo fa ñëw di contrôler. Moom woo nañ ko ba jot ko. Mu ne suba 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 bu xëyee dina fi ñëw. Yàlla dogal it maaw keroog sëñ Baara jot na leen. Wax ak yéen, mais rendez-vous boo xamante ne si joxe nañ ko ak ñun, ngir ñu war a ñëw fii maanaam saytu li fi nekk, xool ko. Ñu xool nun ko defaree ba nit ñi continuer waat di am ndox comme nan ko daan amee, ñi kenn ku nekk nekk ci jàmm, tëli bi continuer seen liggéey. Respecté wu ñu rendez-vous yooyu, toppatoo ñu rendez-vous yooyu.
Dëgg la.
Léegi nag loolu nekkul nag lu mën a continuer.
Li ma mel ni yëg nañ ni Ci quartier bi am na ay ndaw yoo xam ne façon nañ yéene jóge fii dem Maawu Rahmati wala ñëw fii taxaw ngir gàllankoor liggéeyu tali bi ngir tuyau bi nga xamante si ni moom lañ bëgg ñu defar ko.
Waa marché bi programmé woon nañ ko ba pare. Waaye bi Yàlla dogalee ñu waxtaan ci ba tënku ci. Sëñ Baara dafa doon kilifa ci gox bi. Ne ma maam góor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma fii dëkkëb sëñ Tuubaa la. Lu fi sëñ Tuubaa di bañ lu ne nan ko ko bañ le. Marché bi nan ko teg ci suuf. Léegi ni ñuy def moo di dinaa jot Mourtala Gaye. Nan xool fu ñu ci war a jaar, danaa jot ku mel ni sëñ Ousmane, fu ñu ci war a jaar fu ne ñu jéem faa jaar. Ndax lii moom mën nañ koo topp ñoom ba nu defaraat yooyu nan ko war a defaree. Waaye marché bi buñ ko génnee tey, bu ko sëñ bi gisoon du rafet ci sunub der.
Dëgg la. Dëgg la.
Ma ne ko loolu na teg nañ ko ci suuf kon. Léegi nag li tax ñu contacter la pour ngeen ñëw fii tey.
War reeteet.
Waaw, moo di maanaam xeex bi dañ cee néew doole. Moo tax ma ne sëñ Baara nun mën a def nan la jot. Ak mobiliser nag waa koñ bi moom danañ ko def. Waa koñ bi moom benn. Du ñu andi benn histoire wala benn problème de, waaye lii bu saafara wut danañ xëy waa koñ bi yëpp génn baare tali bi moom, ñoom dootuñu dawal benn ndiraan Dara dootuñu ko liggéey ñoom.
ci kaw tali bi.
Te raako dem ñu woy.
Dëgg la.
Loolu moom danañ ko def moom. Léegi danañ jaar nag fi ñu war a jaar fépp ba amuñu benn bunt ñu soog koo def, waaye loolu moom bu ñu demee ba amuñu ko, ndax tuyau bi nanaa la li muy jox ëpp na 2000 kër. Jëlee na dem na fii ba jéggi devant bële, dem na forage Daaru Manaan bi. Te fee leen ko bu su ne. Bu su ne waat ko fii. Kon loolu moom nekkul luñ mën a seetaan moom.
Dëgg la.
Nan ci dox nag tànki jàmm, ñu liggéey ko ci jàmm. Bala cee leneen a xew. Waaw.
Jërëjëf, ñi nga am mbégte di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko. Yaakaar naa ñi képp koo xam ne yaa ngi teewlu vidéo bi, xam nga ni kii li mu wax kàddu responsable dëgg la, muy plombier bu dëkk ci koñ bi, gis li fi xew, xam ko ni mu ko xamee sax askan wi nekk ci biir kër yi xamee wuñ ko noonu. Moo tax ñoom ñu croiser les bras toog, mais dafa xam ni buñ fexee ba tali bi mu jàll te amul tuyau yuñ jàllale, ñoom danañ am jafe-jafe ngir mën a amum ndox. Lii nag droit la, àq la. Ay taalibe lañ dëkk ci dëkk bi, bëgg ñoo yàq, bëgg ñoo def dara, moo tax ñu def lii ngir bëgg ñi ko war a dégg dégg ko ngir mën koo saafara. Kon waa Reteet la ñu contacté. Sëñ Moustapha, yow yaay jëwriñu Touba Al Mahrousa Reteet ndoxum Touba. Ñëw nga fii, xool nga li nga xam ni moom nga gis ci terrain bi, ana lan ngay yëkkati comme ay kàddu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa mbokki taalibe yëpp. Touba Al Mahrousa képp ak mboolem mbokk yi ñuy seetaan. Fu waaye mën na ci àdduna bi dañuy seetaan. Li ma gis fi daal xanaa rusati rek. Amati gàcce. Amati kersa. Ndax man daal, ñii di liggéey daal ay tëli la xaw ma. Entreprise ñëw ci dëkk bi, lan lañ jàppee waa Touba?
C'est ça.
Ndax daal nit damaa jàpp ne yow am xar sax boo ko fekkee ñu tegal ko ab gamaat bu cay naan. Boo ca sàkkee pexe boo pare war nga koo defaraat ba mu set nga tegal ko. Rawatina nit nga ñëw ni tipp ab tuyau. Sakk fee sakk fee dem sa yoon. Xamoo nit ñaa ngi dund, xamoo nit ñaa ngi dee. Man daal loolu wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma. Loolu daal moom sëñ bi moom daal dëkk bi daal fi ñu leen teg war nañoo wax nit ñi lu tax fuñ ko teg.
Dëgg la.
Léegi ñun la ñu waxoon dong la ñu waxaat. Lii du lu bees ci dëkk bi. Wax naa ko sëñ bi la. Lii ñu def fii, koñ bu ne def nañ ko fa. Dañuy ñëw fekk tuyau. Buñ koy liggéey dañu dagg fee dagg fee gosona ko dem seen yoon. Duñ xam ba xam ña ci doon naan def nañ ko kër sëñ Mamoor xam si diine gee. Boori ko sëñ Mor May. Ay weer yoo xam ne amuñu ndox. Dañoo ne tipp tuyau ba mu toj ñu saañ ko dem seen yoon. Loolu nag mënut a continuer. Ab dëkk ay ñi fi nekk nañuy maslante ci dëkk bi. Yërëmante, bàyyante xel. Ndax mënoo ne ab tëli ngay liggéey, tëli bi askan wi tax nga di ko liggéey. Te ab tëli ndox ko gën a farata.
Dëgg la.
Yow daggub tëli jaarale ko fa. Daggum ndox nit ñi amuñu ndox muñ naan nga jaarale tëli seen buntu kër. Da nga leen di nax waaye dimbale woo leen. Leen nag xamul ci laxasu lu mu doon. Kilifa yi nga xam daal ñoo ŋànk yëf yi. Nañ seetaat seen bopp, xool ni ñuy liggéey, xam ne doomu aadama la ñuy liggéeyal. Liggéey ñoog ay xar, liggéey ñoog ay bàyyi ma. Ay nit la ñuy liggéeyal.
Beneen bi lu mel ni fii nii fële ca wetu kër Mandiaye Diong ci kaw tali bi. Foofu itam gis nañ fi ñaari tuyau yoo xam ni benn bi bu amee ndox, benn pàcc ci Daaru Xudoos ñu amutoon ndox danañ am ndox. Foofu itam effectivement jot naa Pablo tey mu xamal ma ne ña ngi koy defar, jumtukaay yaa nga fa. Ba ma demee itam maag si Moussa Bisu mi ñoo àgg, fekk nañ fa matériel ba. Lam ma xamal itam mooy fii comme ña nga fee di liggéey mënuñoo ñëw fii, waaye buñ jugee fee tey la lan ajjuma daani samedi ak dimanche xëy na gars yi du liggéey, waaye altine danañ ko defar wala talaata. Loolu la wax. Ndax loolu yow en tant que jëwriñ la, loolu luñ mën a xaar la wala?
Waaw, xam nga ñoom moom faaw nga déglu seeni wax.
Waaye bu fekkee li ñu waxoon, li ñu defoon démb, waxoon ko démb, moom ne wax ji tey ji lay melaat, daanaka du am njariñ.
Dëgg la.
Ndax nit Sëñ Abdou Lahad Mbacké nee na woon nit ki jëfi démbam ak waxi teyam bu niroo, booy wut nit, booy jàpp nit, nit a nga ko, booy wut nit, nit a nga ko. Nit nag bu fekkee lu mu la wax mu denc, lu mu la waxati da nga naan tel ne uhu rek. Waaye ñun daan na leen leer na mbir mi ñoo ko bokk. Liggéey dëkk bi lañ bëgg, ndox mi lañ bëgg, askan wi jot ci.
Dëgg la.
Nañ fexe ba askan wi jot ci ndox mi. Te bàyyi diggaate yi. Sénégal dañ leen a tàmmal digge digge leen digge digge dig ba daanaka yow booy waxati sax daanaka nit ñi duñ la faale.
Dëgg la.
Yooyu nag dañ ko war a bàyyi ci dëkk bi. Dëkk bi dëkkub Sëñ Tuubaa la. Nañ bàyyi ndox mi mu am, nit ñi am jàmm ak salaam. Ndox mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama. Man nga yoon yi mën naa ñàkk. Mënees na fee ñàkk ndax yàgg Tuubaa yàgg na fi te amutu yoon. Te teew nit ñi dox seen soxla.
Dëgg la.
Waaye nag bi mu ne tépp ndox mi dagg, tuyau bi dagg, ñu toj ko sànni fee tuyau bi. Nit ñi yëg nañ ko.
Dëgg la.
Yoon mënoon na faa jaar ba jàll, duñu yëg ne aw yoon a ngi fi. Kon nag nañ ñu dimbale ba ndox mi ñëw.
Dëgg la.
Ñoo am ci jàmm, ñoo am jàmm ak salaam. Ndax ñun ñii di wax ak yow dañoo sonn. Ndax ñun duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Foo tëdd sab lal ñu yee la. Ne la barab sàngam ndox amu fa.
Nangam, dëgg la.
Nga taal sa oto dem. Wala nga yóbbu sa caméra dem. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla.
Dëgg la.
Su ndox mi.
Dëgg la. Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi am mbégte bu baax di sant bu baax kàddu yi. Xam naa kon tey xibaaru semaine bi dañuy jaaral ko fii rek sunu micro, gën a leeral li nga xam ne mënees na ko cee tënk. Lépp loo nga xamante si ne war nañ koo wax ci dëkk bi ci wàllu jafe-jafe ci wàllu ndox mi, des na ko leeral ba ngeen mën koo dégg. Waaye ñu sant bu baax rek, rafetlu tiwo bi nga xam ni war naa leen ko léegi ci ginnaaw, ngeen gis ko muy tiwo bi nga xam ne moo nekk Kër Mandiaye Jong, te ñu waxoon ne danañ ko defar, ñu dem fekk fa matériel ñu koy defar. Loolu tamit ñu ngi koy saluer bu baax a baax, di sant, di wax itam forage bële ca Umul Xuraa itam am ay jafe-jafe foofu tamit, waa Maaw assuré nañu matériel bi ñëw na, bu subaa danañ ko defar. Loolu tamit mënee su cee ñàkk a sant. Waaye tam forage bi nga xam ne moo nekk fii ci yoonu Ndobin bi foofu tamit te paanoon fan yi ñu defar ko, loolu tamit mënee su cee ñàkk a sant, ndax liggéey yi xëy na moo bari, waaye reeteet gi itam li ko war mooy lépp luy lu mu war a wax luy ab jafe-jafe, duñ ci xool lu neex Samba wala lu naqari Demba, dañ koy xool ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, jàpp ne li ñuy def mook dem xel comme liggéey Sëñ Tuubaa rek ñoo yem. Kon yéen ñi nga xam ni yéen a yore ndox mi, ma man cee tudd Maawu Rahmati, sëñ Moustapha Dieng jiite ko, sëñ Pablo bokk ci jëwriñ ji, dañ leen di woo ci fii ngeen taxaw, ndax ab taxawaay war na leen ci. Waa CSE ñoo ko yàq naam, waaye yéen ñi ñu dénk ndox mi nag war ngeen cee mën a taxaw ba ñoom ñu def ko. Pourquoi pas buñ ko nangoon yóbbu leen ci yoon, parce que tamit askan wi naan moo gën ab tëli di fi jaar, ndax loolu tamit li muy am am solo, askan wi di wër am root, waaye fii ku fi dugg ci koñ bi root mu méttee métti nga fay gis ci 10 fan yi nga xam ni moom la ñu dégg. Kon xam naa ne balaa may gàttal, kii ci koñ bi la dëkk, donte genn kàddu la, lan ngeen dund ci root mi nga xamante si fan yéen a ngi koy dund?
Jërëjëf sëñ Mourtala, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci kàddu yi ak déplacement bi, ndax yaakaar naa bi ñu déggantee ci bëccëg nga ne ma da nga dagg sa yitte yëpp ñëw, ma am ci mbégte bu baax. Waaye quartier Daaru Manaan bi, mën naa ne 2 semaines yi ñu ngi dund loo xam ne metti na trop. Dañoo dem ba sax xottu bidon yi nga xam ne moom ngay duyee ndox dafa manqué ci quartier bi.
Dëgg la.
Ko xottu bidon yi léegi dañ koo yokk, ñu ngi ñu koy jaay 300. Borom sareet yi, sareet yaa nga daan fay 400 mu lay indil ndox. Léegi sareet boo fay 1000 francs du la déplacé, ndax daan la tali bi ni nga koy jéggee daa métti.
Dëgg la.
Te fii ba deux ans yi dañoo manqué ndox.
Dëgg la.
Kon lu ngeen ñu ci mën a dimbali rek ba ndox mi delsi moo ñu gënal fop tali bi.
Jërëjëf.
Ndax bala ngaa talub tali moom yaakaar naa naan ba noppi dund.
Jërëjëf.
Te am ndox moom mooy lépp.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf, am nañ mbégte bu wér a wér ci tukki bi nga xam ne def si nañ ko fii tey. Bu fekkee ne am nga loo ciy dolli, ñu soog a tëj jotaay bi.
Waaw, li ma ci dolli rek moo di maanaam daal mbir mi daal metti na. Metti na lool nag. Metti na ba fa metti yem. Te it doonut loo xamante ne si maanaam démb ak bërki démb ak bërkaat démb lañ ci dox, déedéet. Depuis ba màggal gi jeexee ba tëli bi démarré ba léegi, maag sëñ Baara Mbàkke yi, waxtu wu nekk ñi ngi ciy communiquer ak ñoom.
Di ci def seen alal.
Waxtu wu nekk ñu ngi ciy communiquer ak ñoom.
Dëgg la.
Ndax lu am dafa am loo xam ne nag wax naa le ko léegi, duñ ko mas a nangu ci àdduna, ndax man maay plombier bi nga xam ne man maa nekk ci quartier bi. Du ma nangu mukk ñu jël seen ab tëli defar ko nam leen neexee, coupé tuyau yi dem seen yoon rek.
Dem.
Loolu moom duñ ko nangu mukk, dara jërul, du ma ko nangu, sëñ Baara du ko nangu. Te li ma wér te wóor yi mooy fi mu ne nii waa koñ bi moom ku ci war a jot dañ ci jot.
Dëgg la. Nit ñi Dëgg la.
Buñ ko defarut nag ci ni nga ko ci norme yi ñu war a jaar pour defar ko, ñu waxtaan ci négocier ñu defar ko. Danañ ko defar ci maanaam mu neex leen ak mu naqari leen.
Dëgg la.
Ndax koñ bi moom ñun ñoo leen teree génn. Ñoo leen teree génn.
Dëgg la.
Waaye bu ñu jógee nag mën na noo baare tëli bi. Te boobaa nag jafe-jafe mooy am rek, waaye ñoom danañ taxaw defar tiwo yi wala tëli bi moom dana arrêté.
Danañ ko defar ba noppi. Dëgg la.
Waaw, loolu mooy li nga xamante ne si moom danaa ko wax ñoom ñëpp ñu di ko dégg moom. Nanu defar tiwo yi ci nu mu gën a gaawee.
Dëgg la. Jërëjëf.
Ndax loolu mooy norme yi.
Dëgg la.
Nan ko defar. Tiwo bi mën naa jéggi tëli bi jàll. Ndox mi di doom nam doon demee, tëli bi jaar fi ni mu fa war a jaar, ndax bari na tëli yu ko fi def ci dëkk bi. Nan xam naa ci dara.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi am mbégte bu wér di waxaat rek ni mbir mi moom ñun fii moom dañoo gisal suñu bopp, du sax dañoo sukkandiku ci kàddoom, dañoo gisal suñu bopp li fi nekk. Waaye nag ma seere ni bi ñu jokkoo ñi nga xam ne ñoo yor loolu muy Pablo, lim ma wax mooy altine wala talaata dinañ ko defar. Loolu nag la ñu wax ba xam nag koñ bi mën nañoo xaar loolu mënuñu ko, waaye li wérti wër mooy loolu wax nañu ko danañ ko defar. Ñu nit ñoo ngi koy may gët di ko bàyyi xel incha allah. Bu fekkee defar nañ ko alhamdulilah, buñ ko defar itam danañ fi teewaat. Am na yeneen jéego ngir woo kilifa yi, am na yeneen jéego ngir ñoom ñi li ñuy wax ngir bàyyi ko ba nga xam ne ñoom duñ ko mën a defar. Loolu yëpp gis nañ ko fi. Kon xam naa sëñ Modou Diop, comme bu fekkee ni moom mooy jëwriñu moo yor moo jiite commission technique bu Touba Mahrousa, bu cee sàddi ñaari kàddu rek balaa ñuy yëg tëj jotaay.
Waaw, kaddu yi moom kaddu yu gàtt la, di sant bu baax te di leen gërëm taxawaay bi waa Alma Touba Al Mahrousa di def. Waaye ni ko sëñ bi waxee, lu yomb la, lu du jafe. Règlement ne tuyau du romb ab tëli moom amut fenn. Tëli yi ëpp yi valeur nekk ay tëli yu mag, tuyau da koy romb ci suuf. Technicité la, xam-xam la, aw yoon la. Ndax ñaari kudd 1/8 moo lëkkale ñaari sorties yi. Pourquoi mënuñoo furote ci suuf cent lu doy loo xam ne nii day nekk trop 350 wala 400, ñu furote ci huit 200 bi mu dugg jàll, ñu yóbbu ko ci bële def ko muy lu simple. Ñu bëgg a jël règlement, dañuy fu ñu fekk tuyau rek dagg sànni. Loolu amul xam-xam, ndax tëli yi mënul nekk parallèle rek ba génn Touba te du jaar ci beneen quartier. Il faut mu am lu leen lëkkale. Li leen lëkkale nag, ñoom dañ koo war a def ay frottage yoo xamante ni nii daan ci mën a jàllale tuyau bi, ndox mi mën a dem ci askan wi, ñu mën koo jariñoo. Mais ñëw dagg tuyau bi rek dem sa yoon. Responsable yi nga xam ñoo war a ñëw di saytu liggéey bi, di xool seen cahier de charge ci liggéey bi ni mu tëddee, kenn du fi jaar. Ñoom ñoo yor seen i poquelin ak seen i machine di dagg, di bouchonné, di dem seen yoon. Lii waa Maourahim bu ñu déggee ne dañ leen di topp fu ñu dagg tuyau ñu def ko, te am seen cahier de charge, am seen liggéey. Maourahma am na liggéey bu ko doy fop ci biir dëkk bi, ci ay tuyau yu toj, ay tuyau yu bënn ak ay tuyau yu vannes yu yàqu. Su CSE mii nag moo war a jël responsabilité am, liggéey bii lum ci yàq mu ànd ak ay techniciens am fay leen defar ko. Lim fi yàq ci tuyau tegu ko fenn.
Dëgg la.
Ñoo ngi dellu di jéggulu bu baax te di leen sant, di xam ne askan wi lii la ñuy dund fii. Di leen baalu àq bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñi ngi am mbégte bu wér di sant itam Serigne Bassirou Touba mi nga xam ni moo nekkoon ci caméra bi, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñooñu la àndaloon ngir mën a def liggéey bu am solo bi ñuy def fii ci Kër Ñang, wala bokk ci tali bi nga ci Daaru Manaan, tali bi nga xamante si ni moom la waa CSE di defar. CSE ñu ngi leen koy waxaat, CSE defar leen tali bi, waaye defar leen tuyau jàmbur yi nga xam ni daj ngeen ko ngir ñu mën a jot ndox mi, ndax dañoo am droit ci jot ci ndoxum Serigne Touba mi nga xam ni Serigne bi moo fàggu xéewal gu yaatu ba mu daj, ba tax ñëpp bàyyi seen i gental seen i dëkk ñëw dëkk ak Serigne bi. Kon jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu doon topp ci TH TV ak Touba Al Mahrousa reeteet ndoxum Touba. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.